Daa am ñuy laaj leeral ci 24 heures Nour Daarayni. Ñu gis affiche bu ñu bind guddi guddi àjjuma ak Nour Daarayni. Ñoom lañu leeral ni 24 heures neexut a téye mbooloo ci barab. Waaw, ñun jàngkat yi koy jàng Nour Daarayni, incha Allah buñ alxamis buñ xëyee, buñ jullee fajar, dañ tàmbali liggéey bi. Dat yi nag sëñ am sam sëñ bu dee kuñ fonk bi mu koy moom it mu ni bëgg na guddi gi ci guddi àjjuma gi bu demee ba féex mu ñëw ànd ko noonu. Moo tax ñu bëggoon nag képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñëw teewlu si liggéey bi te xëy si gi du yomb ci yow, boo ko defee boobaa mën ngaa ñëw ànd ak ñun guddi àjjuma gi, daje fa ak sëñ am sa jotaay bi ñu gën koo yokk, teertu ko daal, maanaam laaj jublu ak gàttandu ko, ndax ko am gan gu toll noonu it boo sañoon ñi dàkk waxtu yëpp baax na, waaye waxtu bi ñëw it ñu dàkk ko ci ba mbooloo mën faa daje ngir ñu gën a mën a jëmmal liggéey bi rek laaj jublu. Waaye bu ñu xëyee incha Allah bu subaa maa ngi sàkku ci mbokk taalibe yëpp ku ko man nga ñëw barkeelu ci liggéey boobu ñuy def, muy 24 heures yoo xam ne lépp dañ koy jàng Nour Daarayni, ku yëkkati jox sa morom ba waxtu woo dellusi ñu def ko addi Sëñ Tuubaa, ñaana ci Muntaxa mu yàgg fi. Bu ko defee nag bu ñëwee ba ca guddi ga nag sëñ am sa bu ñëwee moom daa baaxoo def ay guddi àjjuma, moo tax nag bu boobaa it guddi gi ñu tudd ko guddi Nour Daarayni, bëccëg bi dekk bëccëg bu Nour Daarayni rek. Kon nag loolu la tax ñu ne nañ ko gën a leeral, ku ko mën a jàllale sa morom nga jàllale ko ba ñëpp maase ñu dem daje ci biir jumaa yi Daaru Minam ji ak penc mag la ko wër lépp, fas yéene déglu ñi jàng di jàng, ñi durus di durus. Bu ko defee ñu topp ko noonu ba fajar rek. Jërë ngeen jëf.